Ak loolu loola boo defee ni Yàlla dafa bind addunaam bii, yaa ngi dégg, bàyyi ko noonu, da ngay nax sa bopp. Am na ñoo xam ne dañuy jéem a bricoler Yàlla.
D'accord, alors.
Barki salaatul Yaa ngi dégg.
Tout de suite ci beneen bu ñuy ñëwaat. Bokk na ci toujours, c'est la guerre entre Kebs Thiam ak Mame Diarra Fam. Kebs Thiam ak Mame Diarra Fam, seen guerre bi mu tàmbalee yàggul, parce que nag yaakaar naa ne du guerre sax, waaye wax ak tontu la. Gis nañu Mame Diarra Fam def benn kii wax ci Kebs Thiam, nee na Kebs daf ko doon jëw. Comme nii ñu toogee ci télévision bi, donc ñu lancé direct te yëguñu ko, ñu tàmbalee jëw di wax ci nit, di wax ci Mame Diarra Fam. Nee na Kebs loolu la def. Donc di alors Kebs nag def na vidéo tontu, clash na ci Mame Diarra Fam, wax na ko ne ko vraiment tamit xam nga, wax na ci ay wax yu bëri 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 bëri. Je pense que waa régie, su fekkee ne sax vidéo bi pare na, mën nañu ko suivre ak la complicité de la régie, Seydina Alioune ak Ousmane. Bu ko defee ñu xool ko, peut-être extrait tuuti ci Kebs Thiam, nañu ko déglu dellu soit waaw.
Des députés de la diaspora. Ci laa defee recherche, ma gis ni moom dafa def benn reportage. Quand elle a fait, dafa def benn nu mu tuddati, interview. Bi mu defee interview, mu ne elle ne se présentera plus. Ma ne ah oui, ma relayer info bi. Bi ma toogee quartier général, ma ni diw de cité naa ko, mais liir naa ni moom sax nee na elle va plus se présenter. Ci saa si mu yónnee ay message Pape Cheikh Diallo. Bi mu ko yónnee message yi ba pare, daal di ñëw ne ainsi fexe ba daal di ñëw ñu invité ko ci plateau bi. Biñ ko invité, may jéem ba tey ci sama yoonu liggéey, wàccu ma ko, amul lenn loo xam ne wax naa ko. Bi mu ñëwee ci plateau bi, tout le monde a remarqué, ñi ko seetaan bokk, dafa ñëw dugg ci plateau bi, nuyu ñëpp, tëb ma, man nuyu ma, mais ma jël hauteur daal di def li ma war a def rek. Mu toog ci plateau bi di sànni ay trac, lu ne wax na ma ko. Toog na ba ni am na keneen ku ñu fa indi woon pour mu def doublon, koo xam ne dañ ko indi tam pour mu def diaspora, je la connaissais pas, maa ngi koy door a gis. Mu toog ci plateau bi ne ko yow yaa war a def diaspora parce que yow da nga dëkk fi nga xam ne moom moo di Italie, ku fa dëkkul munoo cee wax. Ma koy rectifier fii nag, ndax bu wax jotee tam da ngay wax. Man dëkkuma diaspora de, dëkkuma bitim réew de, waaye fi ma dem mul bëriwul, macha Allah. Fu ne dugg naa fa nag. Bi ma amee 12 ans ba léegi maa ngi dugg ci avion yi di dem di ñëw. Télévision boolewu maa tukki. Ma am nag sama yéene bu rafet ne naa bii la. Merci.
Voilà, mi ngi noonu. Kebs Thiam la ñu doon gis muy wax noonu. Donc ki mu doon tontonteel mooy Mame Diarra Fam mi nga xamante ne bi ñoom ñaar dégg ngeen li mu wax. Mais il paraît que ñoom ñaar aussi, xam nga Sénégal fii tamit dafa doy waar, da ngay jékki-jékki noonu nit noonu ak yow te doo ko yëg, wala nit acharné wu ci sa kaw te doo ko yëg, xamoo sax lan la def, xamoo. Et puis loolu moom vraiment, Ndeye Gueye, yow laa ci njëkk a laaj sa xalaat, surtout jigéen ak jigéen, parfois dafay doy
Waa lii de, wax dëgg Yàlla, maa ngi ko soog a gis ci Kebs Thiam.
Ndeysaan.
Xam yàgg na ci milieu bi de.
Dëgg la.
Yàgg na ci showbiz bi de, kenn mësu koo dégg.
Laay ndeysaan.
C'est la première fois ma dégg ko ci Kebs Thiam, ci lii ci Kebs Thiam.
Muy génn di tontu.
Waaw, def na fi émission bu ne nag.
Wallaay ndeysaan.
Def nañ ko fi lu ne nag, waxal nañ ko fi lu ne te musul génn. Bu génnee rek am na lu tax. Des fois da ngay sës nag, des fois da ngay sës.
Ndeysaan.
Te ba léegi nag kenn déggagu réaction député Mame Diarra Fam. Nañu xaal ba déglu réaction ba xam.
Ah, c'est vrai, doy na waar. Li nga wax dëgg la, parce que Kebs tam ku nekkul ci milieu bi la, waaye tam ku ko rafetal. Ku rafetal milieu bi, Ku rafetal liggéey bi, wax dëgg Yàlla, Kebs Thiam yàgg na rafetal liggéey bi, ci loolu rek lañ ko xamee.
ay lii.
Ci émission yu mag yi nga xamante ne bi doon nañu ko gis ci moom depuis Star en ligne. Mais dafa mel ni nag jógee 2S dem TFM parfois risque la, parce que moom tamit bi mu jógee 2S dem TFM, ah, donc franchement parler, donc xam nga frigo la ñu ko def, donc kenn déggatu ko. Mujj gi mu créé émission diaspora, comme moom gaynde la ba tey di nekk ci diaspora bi, waaye doy na waar de jógee 2S dem TFM. Ndeye Gueye, loolu risque la de.
Amdi Basiro yaay
Loo doo ci wax, da ngay way. Yow nekkoon nga TFM.
Amdi Basiro yaay sama waay.
Dañ ko dàqee.
Nekkoon na TFM, Ndeye Gueye.
Wan ma sa waay wan la sama waay.
Dañ koo dàq.
TFM doy na waar de.
Amdi Basiro yaay sama waay. Wan ma sa waay, wan la sama
Man de dama laa laaj nga wax ngay way. Jimbori ay ca, vas-y ci la question, parce que souvent itam di nga nekk ci benn posture boo xam ne ñu bëri Kebs Thiam fi ñu ko gënoon a bëggee wala fi ñu ko gënoon a soxlaa mooy 2STV, liggéey bu am solo bi mu fa doon def, ay Star en ligne, émission yu mag yi. Xam nga di nga nekk tamit par exemple Feeling Dakar, Bamba jël lépp sëf la, jox la ay poste de responsabilité yu mag Sénégal, nga fiy def liggéey bu am solo, ñëpp naw la, nga xëy benn télé yóbbu la def la frigo, dugal la ci frigo bi, peut-être que daf la bëggoon a jënd pour daaneel Bamba.
Loolu yëpp tamit day am. Donc loolu yëpp dafay am ci télévision yi. Mais malgré tout, Kebs moom continue di def émission diaspora, di dugg ci diaspora bi, di dugg Amérique. Ndeysaan, gaynde la quoi. Mais lii tamit bu amee, man pour man ay collègues am waroon nañoo génn taxaw wax, xam nga.
Wax ka def looloo bon.
Waaw.
Ka dagg loolu jox ko Mame Diarra Pam kookoo bon.
Jox ko mais dafa doy waar lépp di biir TFM.
TFM.
Loolu dafa doy waar.
TFM rek.
Ndéygé yow waxal, yow tamit ngay TFM rek noppiwaat.
Non, TFM, TFM, TFM.
Ah, TFM nga doon liggéey waxal.
TFM Yàlla mi ma tiim xam na ni man aw ma dara lu ma leen waxal ci loo xamante ne waruma ko wax, parce que man liggéey naa fa.
Yow ku la fa yóbboon, Youssou?
Njaga.
Ndiaga Ndour.
Njaga waa. Ma doon def Dakar na door pas.
Ndeysaan.
Ma doon def Dakar na door pas, ñu jàpp ma nag, mais aw ma fa woon salaire.
Moo tax kay foo toog di nelaw comme na door paa nga fa nekk.
Dégg naa yow bi ngay bàyyi ci Wally Seck la jóge de biñ lay dàq TFM wala loolu lañ koy Ah.
Yow wuy ma, xam nga lan laa bëgg nga may ma sama jàmm, bu ma indil benn bruit. Benn bruit, man Youssou Ndour sama baay la.
Mais da nga demoon benn soirée Wally Seck, am na lu Wally xewle woon de, nga dem ci. Après loolu nga joteeg waa TFM, Ndeye Gueye, dama fàtte lanati la woon.
Yow Jimbori, waxal li nga war a wax. Fekk maa bàyyi ngir Yàlla.
Du yaa may wax loo kii moom.
Waxal li nga war a wax Bamba, bu ma laajaat benn question lu jëm ci loolu de.
Ah. TFM suñ papa Youssou de jàmbaar la, liggéey na ba samp télé.
Mais li ma la woon wax daal, TFM moom guerre bi fa nekk dafa xaw a doy.
Papa Youssou Ndour jàmbaar la, liggéey na ba samp télé, teg fay rakkam ñoom Njaga Ndour ak Buuba. Waaye guerre bi bëri na foofu de. Papa papa, guerre bi bëri na ci sa kër gi, mis ci gante sànnenti misil yi.
TFM rek.
Ah, yenn saa yi nit feebar, am na ñu feebar sax. Njaay ñu ngi koy ñaanal bon rétablissement. Njaay comédien.
Oui, ay ay gëmal Yàlla.
Ah, jëmboor yi ma bàyyi la nga wax.
Waaw, xam nga man lu may wax si Kebs Thiam xaw ma. Kebs moom est-ce que xam nga warul woon tontu? Xam nga lu tax? Soo ma invité ma nangoo ñëw, defal def naa li ma war wala su ñu indee Maam Jaara Faam, Maam Jaara Faam nangoo ñëw. Kon bu xasee ñëw ci kër gi, même buñ daggee dara yónnee ko mu génn wax dara, bu dee man la du ma wax, damay noppi.
Ndeysaan.
Voilà. Parce que xam nga la yow ya fu mu toll nii yaa ñuy laaj léeg-léeg sax ñu avancé la yow, mais di nga fexewaat ba régler débat bi.
Bien sûr.
Parce que yaa ma woo am loo soxla ci man.
Dëgg la.
Kon yow yaa war a tàlli ni basang. Waroo tontu. Ba pare génnam bi mu génn daf si waxaale lu bëri, parce que bu wax dofee déggee nite ay man bi ma gëjee génn mënoon naa créer nangam affaire. Kon wane na ni moom ñàkk a génn bi baaxul si moom. Wax na ko si vidéo bi.
Waaw, wax na ko vraiment.
Waxa rek ay naan ni ñuy amee oto xam naa ko.
Yow ñàkk a génn bu baax.
Kon waroon nañoo dimbale ci jigéen ñi ni ñuy amee oto. Mi ngi yàq seen der ba tey. Yaa ngi dégg? Ak kan moo am oto ci ban anam? Gis nga Sénégal gi jigéen ñu bëri ñiñ fiy coow aj leen ca kaw naan lii la ñoo laa lañ. Ñi ci amul jëkkër yépp yor oto dañ leen waroon topp bind leen ñoom ñëpp xool ban entreprise la ñuy liggéeyee.
Yooyu yëpp sa yoon nekk ci. Yooyu yëpp sa yoon nekk ci.
Entreprise entreprise jaaxaan la wala ban entreprise la?
Yooyu yëpp sa yoon nekk ci ay Jimbori. Oui ma ba kii kii
Waxal
Doy na waar ah.
damaa bëgg nga wax ko ne ko
waxal rek.
Ah,
Ah
ay jigéen lañ, dañ leen di suturaal, ne ko yooyu yëpp yoonam nekk.
déet, damay laajte nag, waxuma ñoom dañuy def dara de.
Kenn ku ci ne ah.
Non, moom moo ne ni ñuy amee oto xam naa ko, su ma neexoon am oto, moo ko wax.
Nga ne yow nga ne képp ku am oto te amoo jëkkër.
Moo ko wax. Foo jëlee oto, ban fan ngay liggéeyee?
Am na ñuy liggéey quand même.
Nga ni am na ñan la?
Am na ñuy liggéey. Ñuy liggéey. Ñuy war oto ñi
Moom mii di liggéey teg ko ci yoon, yorut ne dafa mel ni yorut oto de.
ñor oto loolu la wax, nee na taxi lay jël.
Waa léegi kon moom mi ko teg ci yoon yorut oto, ñeneen ñi nga xam ne xam nga kii xaara, waa xaara
Kebs Thiam amoon na oto.
Am waaw, ndeysaan.
tuuti ndéygéey may ñu rek ñu yeggal.
Jamonoy 2S manqué wul woon dara.
Waa déglu ma wax la, déglu ma.
Ay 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 Bamba.
Waaw.
Waa Bamba déglu ma.
2S waaw.
Dama ni moom moo toogal boppam daan ne su ma neexoon ni ñuy amee oto xam naa ko. Moom mi ko teg ci yoon tey fayeeku bu mënul am oto, ñoom ñi nga xam ne amuñu solde fayeeku ñu yor oto, nu muy demee? Réew mi làmbeer na de. Yaa ngi dégg? Mais Maam Jaara Faam moom dafa, Maam Jaara Faam dafa ne dañoo dagg yónnee ko kii daf ma doon jëw. Xam nga loolu rek la wax. Léegi yow benn wax la la wax nga génn sànni kii dafa la sànni bant bu ndaw nga sànni ko xeej. Parce que ni ñuy amee oto, li ngay def feneen xam naa ko nangam nangam.
Tukkiwuma fenn, nekke fa leneen.
Waaw ok. Kon léegi wax débat bi dugg na feneen. Te Maam Jaara Faam yaakaar naa député la de.
Xoola, am na ko xam ne buñ ko xasee yóbbu ensemble da bu meloon nenn ni sax dañ koo war a nëpp nëppal ba mu wàcc. Mais ñun dañuy fekk ko xam ne nii dañoo war a roy ci moom, ñu dagg bopp bi.
Kan lañu war a roy ci moom?
Non, député moom su demee ba nekk député rek war nañ ko jox cër. Journaliste moom tamit war nañ ko jox cër. Kebs dañ ko war a jox cër.
Kebs ndeysaan.
Maam Jaara Faam dañ ko war a jox cër.
Mais nit ku diñ la.
Mais Kebs génn bi su ma sañoon man xam naa ni ñuy amee oto, bu ma neexee ay taxi laay jël. Bu doon man la du ma yegg foofu.
Man de man de li ma jëlee ci télé xam naa ko.
Yaa ngi dégg, du ma yegg foofu quoi. Bu dee DGS ga mu jóge nag moo tax mu ñëw fee fay.
Jógee
Man de li
Ñu fay foofu bari na de.
bëri na.
man de Bamba,
Xam naa dañuy daw ba boori
Ak
li tax nangootuma
TFM
ñoo bëri.
sax wax ay waxu télé maa ko xam.
daa di fay seen moteur fay.
Ah,
Li tax nangootuma wax ay waxu télé maa ko xam.
ñaa ko xam.
Wallaay maa ko xam.
Doo ca dooñ ci mosal tuuti.
Non, non, jaru ko billaay.
Li nga gis ci télé yi.
Laay laay dafa
Non, nday
Kii de
doylu wax
nag nday nag.
ba mu jógee na door paa ba léegi day nelaw.
Non.
Nelaw yam leboon de.
Non, comprendre yow.
Non, c'est-à-dire télévision yi moom, yow ndey moom war nga ci am loo ñu ci wax parce que yow nekkoon nga foofu.
Waaw.
Loolu émission spéciale lay doon.
Mais Kebs Thiam 2STV, Kebs, ah, Kebs rek biir 2STV, yooyu émission. Mais tax
Xam nga léeg-léeg
Star en ligne,
ah.
Bamba, xam nga léeg-léeg nit ki day yore teg, xam nga teg
ay star en ligne.
Waaw.
aw teg, ñu abal law fas, nga dem ba yaakaar ni nga dem ba fuuy borom fas wa nangu fasam, nga yanu saw teg di dox. Comprendre nga ma?
Mais gars yi, lu tax ñuy jënd nit ba pare yóbbu ko frigo?
Yóbbu la frigo.
Mais fële TFM ñi fa nekk frigo bëri nañ de.
Bari, mais ñoo fa daw wuti.
Ana per bu xar?
Ah de non, per moom dañoo bëggoon a jël émission bu xam ne émission am heure am lañ jël, dégg naa bu ko yóbbu heure boo xam ne kenn du ko seetaan.
Ana doyen?
Ah mais ñooñ ñoom foofu lañ génne. Wax dëgg Yàlla foofu lañ mës a ne. Suñ fa sulleekoo suuloo fa sax dagan na. Mais yow nga dem feneen sulleeku fa ba pare dem feneen.
Mais ñu jëlee la jëlee waaw. Ñu suul la fa.
Mu ngi mel ni Feeling Dakar gii rek. Feeling Dakar boo fi nekkee nii ngay liggéey, am na ñoo xam ne dañ lay jéem a woo naan la noo nangam nangam, te yow Feeling Dakar nga ma gisee nga bëgg maa woo si yow, teg maa bàyyi Feeling Dakar rek wala boo.
Dégg naa instant yi télé yu bëri nga lay woo fi mu ne nii.
Waa mais man élément Feeling Dakar la. Gars yi tamit léeg-léeg dañuy ñëw bu ñu bu defe naa daal suñu mënee yokk caméra yi.
C'est-à-dire ñoom
Waaw waaw
ñoom du ñu fekk fu dara newul ñu def fa dara.
waaw. Non, xam nga man
Ñoom dañuy fekk rek foo xamante ne bi dañuy seen dara rek dem jëli ko quoi.
waaw waaw, xam nga man feneen laa nekkoon, caméra daana ñëw sax, mais dama daan nekk di def samay live di am fu ma nekk. Yaa ngi dégg? Après madame Diop moo gis ni man kat war naa mën a ñëw Feeling Dakar. Bi ma ñëwee fii mu gis ma, mu ne ma yow dama bëgg nga ñëw fii parce que li ngay def nangam nangam. Bi mu waxee loolu sax ne ma émission yi nangam nangam, dama ne kii fi mu ma bëgg a yóbbu ak li may def sax nekkul benn.
Bokk ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Kon man moom xamoon na si man lu ma xamul si sama bopp. Léegi su ma bëggee indi fii ba pare gars yi di ma woo, am na ñuy ñëw.
Léegi waa léegi yow dafa naa
Xaara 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 ma yeggale.
dafa ndànk
Eggalil rek garaaw
Waaw, am na ñuy
barki ya dafa ndànk, déglu ma wax la ñaari baat.
bul gañ.
Madame Diop dalaa fekk ngay def say lan direct. Dalaa fekk ngay def say direct.
Non, am na lu ma doon def.
Waa déglul, ah waay déglul, bàyyi ma.
Non non non, xoola loolu du waxu fii quoi, du waxu fii.
Doo bàyyi ma wax.
Yaa ngi dégg, xam naa fi mu jëm quoi.
Ah, xam nga fi mu jëm.
Yaa ngi dégg, kii dafa kon. Yaa ngi dégg, mu indi ma fi, ma ñëw nekk fi.
Eggalil waaw.
Yaa ngi dégg, gaa tamit léeg-léeg site yi dañuy ñëw nekk ndoo ay 10 sites, wax dëgg Yàlla.
Ñu seet si la sa kër.
Waa seet si ma léeg-léeg du ma mun a du ma mun a man léeg-léeg xam nga arde waa Ndeye Gueye kañ ngay noppi may nit ñi nga mel ne biram mbaf la baj géwalu àllaaxira nii.
Man ne Sidi dañ maa mere. Sidi yu bari dañ maa mere léegi. Saa yu ma ko sentiree. Saa waay géwél àlaxira sama kër la.
Ndeye Gueye, est-ce que xam nga fii du sa kër? Yow Ndeye Gueye, yow da ngay ñëw lal basan ni paax jaaxaan mel ne xol bu dog, lu waay wax nga rabaj rabajee ko, te yow booy wax kenn du la rabaj rabajee.
Ici c'est chez moi. Ici c'est chez moi. C'est chez moi. Ça te dérange? C'est chez moi.
Waa léegi waxal lay waxal waxal xoola
Ça te dérange? Je parle quand je veux et je termine quand je veux.
booy boo jàngoon doo toog fii.
Ok? Why not? What's your problem?
Ñaan naa la ngir Yàlla, xam nga lan la, mayal nit ñi jàmm quoi.
Saa yu ma ko sentiree laay pare.
Waa léegi bu may wax doo ma may ma wax.
Kay. Waxoo.
Ah mais Ndeye Gueye mi xanaa moom fii ah yow.
Am na fi wàll de.
Mais bu fi amee wàllam na téye wàllam, koneen tamit def wàllam. Xoola li ma doon wax sax maa ngi koy bugg a fàtte quoi.
Géey la sant. Walaay fàtte nga ko, walaay fàtte nga ko.
Yaa ngi dégg? Non, dama ne xam nga kii su ko nit ñëwee bugg a jël fii, soo àndut ak man du mën a dem quoi, wax dëgg Yàlla.
Yow mi nga xamante ni benn télé woo na nga leen woo leen ndekkee bu ñëwulee du ma ñëw.
Ay waay, moo mën a sóob de kii rek. Ah waaw, Déet, xoola kaay ma wax la dara. Xoola, ñoom léeg-léeg dañuy ñëw nekk 10 personnes.
Site internet.
Waaw, mais artiste léeg-léeg lii da koy suul quoi. Léeg-léeg da ngay génn, nit ñi di la woo téléphone, nga tànn ay nit di fa génn, am ñoo xeeb, nga dem ba ñi nga doon génne génneetuñ la, ña nga doon xeeb nga wëlbatiku yow di leen woo téléphone. Loolu doxul. Booleel ñëpp. Man léeg-léeg ñi bu ñu ñëwee ñi gën a mag laay libéré, jël ñi gën a ndaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, fii nag am naa fi contrat, fii laa nekk, élément Feeling Dakar laa, yaa ngi dégg. Mais léeg-léeg nit day ñëw.
Fii de seen salaire du tardé.
Ah.
Fii seen salaire du tardé.
Waaw, mais man Non, mais
Salaire bi du tardé parce que tey nii rek defe naa boo moytuwul tey nii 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 nii.
Ay waa ji dàq sa ganaar waxaale sa soxla.
Tey ba Tey dañuy jot.
Sib mi ci kër gi. Sib mi ci kër gi.
Tey jii Tey jii tey jii Tey jii for naa ci weewu béy.
Sib mi ci kër gi. Kii bu ma sañoon ñu bàyyi ba tabaski doo ko jox.
Tey jii for naa ci weewu Déglu Bamba.
Ba yàq rek. Ah.
Kii yow, kii Jimbori, tey jii for naa ci weewu béy ñu ne.
Ñu ne dinañ jot.
Xam nga Patron bi ñëw na, Bamba ñëw na.
Waaw.
Waaw, ñëw na. Ñëw na moom.
Tombe des animaux.
Xam nga moom Yàlla dogal na ñëw na moom ay mbiram du tardé. Moom ragal naa ni moom wax dëgg Yàlla for naa ci weewu béy ñu ne tey moom Bamba moom bu ñu paree, parce que korite gee tax bugg ñoo sonal.
Non, Bamba eau de javel, xam nga eau de javel, xam nga eau de javel.
Xam naa ma ngay dee fa mu toog.
Eau de javel moom madame Diop. Non, kii daal sa waay. Man daal wax dëgg Yàlla, xam nga man élément wu fii laa wax dëgg Yàlla. Ñeneen ñi tamit dañuy ñëw, man tamit am na loo xam ne nii.
Jimbori, may ma une minute, Bamba, may ma tuuti rek.
Waa Kii lu tax du maye nit ñi ñu daaneel.
Non, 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 xaaral, yéen ñiy laajte Verre bi, man maa koy jaay. Da ngeen di woote ci 78 Da ngeen di woote ci 78 453 10 10.
Barke Rasulullah, kenn laaju la verre. Kenn laaju ko.
Su ngeen wo Waaw, 78 453 10 10.
453 10 10.
Maa koy jaay, maa koy ñaw.
D'accord.
Ku ñëw ma jaay la, ñawal la. 78 Ndeye Gueye création.
Wax nga ko lu bëri, wax nga ko lu bëri.
Ok.
Barki alxuraan, lii fii rek la am.
Wax nga ko lu bëri, ñaan nañ la ngir Yàlla.
Lii moom fii rek la am. Suñu patron ba ca suñu patron ba ca France dafa baax.
Yow bu fekkoon ne
Lii fii rek la am. Suñu patron ba ca France toppul kenn ci lenn. Moom ndeysaan ma nga France, émission yëpp daf koy déglu di ko seetaan, waaye bu koy seetaan itam du dégg dara ba ne la non ndey.
Ah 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 ah, kii nag ma ngay woote.
Macha Allah.
Kii xam naa daa jël numéro bi rek woote.
Ma ngay woote.
Waaw, da ngay xaar, da ngay xaar.
Ndeye Gueye, mais Ndeye Gueye yow.
Sunu
Mais yow lan mooy sa problème gaayen? Jàllale nga affaire bi deux fois, mayel nit ñi jàmm gaayen.
Jërëjëf Aïcha, dëkk di ko nuyu de passage ci Bamba depuis Paris, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal moom itam. Xam naa ne ndeysaan mi ngi suivre émission bi en direct et que vraiment ñi nga xamante ne bii ñooy mbokk internet yëpp, Bamba réagir na léegi léegi ndeysaan moom itam ah.
Ah, dafay yónnee xaalis bi.
Nee na suñu wàccee ñu wax ak madame Diop.
Ani madame Diop, madame Diop.
Waaw, Bamba nee na bu ñu wàccee.
Madame Diop création, tu es où?
Boole nañu Madame Diop. Jërëjëf Bamba depuis Paris. Alors léegi ñu continuer ci li ñu doon wax, dernier cas bi.